Jërëjëf mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, tey la samedi 30 fan ci weeru septembre ci atum 2023, benn waxtu jot na ba teg juróom-ñaari simili. Ñu ñëw ci li gën a fës ci xibaaru digg bëccëg gi. Nañ waxtaanee lii nga xamante ni mooy waajtaayu ubbite école gi fële ca wetu lycée Blaise Diagne. Jaaykat yo waroon lycée ba daal dinañ leen fay jëlee. Ki amal lu ni mel di préfet bu Dakar ak maire bu Fann Gueule Tapée Colobane. Dinañ tamit ca Fatick ci waajtaayu ubbiteeg école gi. Ñoom dañoo am jafe-jafewu ay ñi nga xamante ni ñooy jàngalekat yu yemook 300 jàngalekat. Loolu moo am ca jafe-jafe foofu ca gox boobu di Fatick ak li ko wër. Ku xam le nu ni mel di ñu yor mbirum njàng meek njàngale mi ca région boobu. Dinañ demit waxtaan ni lii nga xamante ni fële ca Thiès la, lii ñu duppee ñii ay cours préparatoire ñi nga xamante ñu ko jagleel ñuy waajal dugg ci école yu mag yi. Ku xam le lu ni mel di président de la République. Ci at mi ñu génn ren nag, seen promotion bu njëkk moo doon génn. Yeneen 50 étudiants yoo xamante ne ñoo nekkoon élèves yi gën a xarañ ci mbirum bac bi ci at mi, ñoom dinañ leen dalal tey ji foofu ca Thiès, ñu daal di tàmbali seen ab jàng ak yi ñu duppee seen formation. Loolu buñ ci tegee li nga xamante ni mooy wàllu tàggat yaram ak association bi ëmb ñi nga xamante ni ñooy yëngatu ci wàllu tàggat yaram fii ci Sénégal, amal ab lël waxtaan boo xamante ni gën a xooy saytu footballu Sénégal, lan moo tax doxul, ñi nga xamante ni ñooy football fii ci biir réew mi. Moom nag loolu nag boo ko déggee day mën a wuuteeg li nga xamante ni sunu sélection yi dañ koy am ci ndam fii ci Afrique wërngal këpp. Loolu buñ ci tafoo lii nga xamante ni mooy li ci yéenekaay yi, ñu ñëw gën a yaatal ndes tuut, ñu gën a ñëw yaatal lii xew ci biir xibaar yi. Ni ma leen ko waxee ci bopp xibaar yi, lii wër lycée Blaise Diagne ci waajtaayu ubbite école bi, ñi nga xamante ni ñooy njiit yi di préfet bu Dakar ànd ceeg maire Fann Gueule Tapée daal dinañ fay jële ñi nekkoon ci wër école bi di jaay. Ñool nag li ko amal nañ ko démb ci guddi. Xamle nañ ñi tamit ñeneen ñoo xamante ni ñu bàyyeekoo ci yeneen réew ñoo waroon foofu ci lycée bi, lii di fa amal ay njënd ak njaay loo xamante ni yemewul ak ñii nga xamante ni ñi ngi wàcc ubbiteg école bi. Ñu teewlu kii di maire bu commune Fann Gueule Tapée ak yi tamit ki nga xamante ni mooy préfet bu Dakar.
Meeku woon ci ginnaaw que ni dafa am ñoo xamante ni ay ñu jóge ci yeneen réew ci Afrique ñëw defoon fi seen dëkkuwaay, te dëkkuwaay boobu nekk dëkkuwaay boo xamante ni méngoowul ak ni nit ñi war a dëkkee, parce que dafa indi gàllankoor ci wàllu wér-gu-yaram, indi gàllankoor aussi ci wàllu sécurité, rawatina mu nekk ci buntu lycée boo xamante ni bérébu jàngukaay la.
Situation boo xamante le woon, c'était vraiment déplorable, ñëpp dañ ko ñaawlu. Ay xale di fi toog si yenn anam yi, ay mag di fi nekk si yenn anam yi, te dañu jege école. Bi ma bindee nag, wax dëgg Yàlla, autorité yi, xam nga ñëpp xam nañu ne boo bindee dafa am yoon bu muy aw. Bi mu ko awee ba pare, ñëw nañu vraiment tey jii woo ma, gunge ma nag. Actuellement dañuy dem encore prolonger, dem côté Fann Hock. Donc guddi gi yëpp si lii laay dox, ndax xam ngeen ne le 2 personnel yi ñëw, enseignant, le 5 élèves yi ñëw. Am na yenn situation yoo xam ne élèves mënuñu si jàngee.
Ca Fatick moom, ci waajtaayu ubbite école bi, ñi war ñi yor njàng meeg njàngale mi ci gox boobu fësal nañu ne lu yemook 300 jàngalekat la ñu am jafe-jafe ca gox boobu. Ñu xam le ni mel gannaaw ab réunion boo xamante ne amal nañ ko ngir gën a mën a waajaaj lii di duppee ubbiteg école bi. Ñu teewlu reportage Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bey.
Lu bëri moom ay waxtu yu bëri ngir waxtaanee njàng meeg njàngale mi ci biir région bu Fatick. Réunion bi nga xam ne nag moom lañ ñoo jagleeloon ubbiteg école yi, autorité administrative yi, autorité académique yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite gox yeeg goxaat yi ak itam parents d'élèves yi teewe woon nañu ko. Ab jafe-jafe boo xam ne nag wax nañ ko fa lu bëri moom moo di manqué jàngalekat yi ñu nemmeeku ci yenn école yi nekkee ci région bi.
Parce que élémentaire boo xoolee teel na si 322. Boo ko gisee nag lim bi dañ ko wax noonu pour que classe spéciale mooy classe multigrade wala double flux dañ si académie Fatick.
Te loolu, pour ñu dañal ko, il faut que ñu amaat yokk yeneen jàngalekat ñoo xam ne dañuy ñëwee nañ mën a jël classe yooyu.
Phénomène abri provisoire yi nag, ba léegi ñi ngi koy nemmeeku ci région bi. Nee ñu fi mu ne nag jot nañu tabax lu tolloo ko 200 salle de classe ngir rek abri provisoire yi jóge fi ba jeex tàkk.
Abri provisoire élémentaire la ëppee. Gis nañ ni abri provisoire yi, bu ñu ko takkee ci lim, daanaka eggul 200. Waaye am nañ programme bu am solo bu ñuy wax programme de remplacement des abris provisoires. Ay loola progressivement, fépp fu ñu gis abri provisoire, état bi taxaw na pour ñu remplacer ko, defar fa ay classes yu mucc ayib.
Waaye nag ci li nga xam ni moom moo jàmp fi mu ne nii mooy defar école yi ba nga xam ni élèves yi daañu ko fekk ci anam yu baax, maanaam ngàcc ndox mi nga xam ni moom moo nekk ci yenn école yi inondé yi, ak itam mbayum ñax mi fi mu ne nii tàmbali nañ ko.
École yi nga xamante ni si am na ndox si lim, bu ñu jëlee élémentaire, 19 école la. Moyen ñaari école la, secondaire ñaari école la. Bu ñu demee même si centre de formation professionnelle yi, ñaari centre la. Recensé nañ leen, xool nañ leen fu ñu am, te si CRD bi gouverneur joxe na instruction service compétent yi pour ñu mun a taxaw si mbir moom, saafara ko nu mu gën a gaawee.
Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo seqoon réunion boobu nag rafetlu nañu effort yi nga xam ne moom la nguur gi di def ngir ñoŋal njàng meeg njàngale mi ci biir région bi. Mu bokk ci sax ay lycée yoo xam ni fi mu ne ñi ngi koy tabax ngir rek renforcer carte scolaire bi.
Ca Ziguinchor, lu yemook 52 école yoo xamante ni fi mu ne nii dafa am ay jafe-jafe. Li ko waral yàqte gi nga xamante ni seetlu woon nañ ko ci atum juin, gannaaw événement yi fi jotoon a am xew. Mu nekk loo xamante ni ña fare ca gox boobu ñaawlu nañ ko, surtout ci jamono ji nga xamante ni ñi ngi wàcc lii ñu duppee ubbiteg école. Ñu teewlu kàddu Cheikh Faye mi nga xamante ni mooy inspecteur académique bu Ziguinchor ci micro Lamine Ba ak Lamine Mandia.
Waaw, lycée Périssac bokk na ci école yi nga xamante ne ñoo gën a am yàqu-yàqu, parce que foofu moom yàqu-yàqu dafa xaw a jéggi dayoo. Mais nag du moom rek, mun nañ ci lim Boucotte Est, Boucotte Sud, CM bu Lyndiane 2 ak école Ahmad Bari. Ñoom ñëpp ay écoles yoo xamante ne vraiment dommage yu am maanaa lañ, enfin dommage yu bëree bëri la ñu am, maanaam yàqute bi foofu xaw na jéggi dayoo. Ñooñu yëpp mooy li ma wax léegi, ndimbal bi ñu jot a am, ñooñu lañ koy jagleel ci en priorité. Maintenant du mat, donc day tax day jaadu rek ñu takkuwaat seen suñu ndigg, uti jiwaat pour que ñaani jiwaat pour que ku ci mën a jàpp, muy état, muy collectivité, muy parent d'élève wala waaye defal yàlla rek bu bëgg Casamance, bëgg Ziguinchor, mu mun ci jàpp pour que ñu defar loolu yëpp nga xamante ne vraiment yàqu woon na ci manifestation yi.
Soxla yi ci jàngalekat
Soxla yi ci jàngalekat yi ba tey bëri na. Naam, ren exceptionnellement am nañ ay jàngalekat yu bëri yu ñëw ci mouvement national bi, même si am na départ aussi, mais dafa nekk ne effectif li mu ndongo yi dafa yokk. Donc su yokkoo, soxla besoin yi ci jàngalekat day yokk parallèlement. Ba tax na ren ñu ngi ci lu war a jege 200 jàngalekat yi la ñu yitewoo, soo jëlee préscolaire bi ba lycée. Et donc di la wax rek ne danañ jéem a gérer li ñu am en attendant que vraiment ñu am ay yeneen affectation d'enseignants.
Ñu desandi ca Ziguinchor, ca université Assane Seck bu Ziguinchor. Ñoom nag lii ay yeesalaat la ci ay béréb gannaaw événement yi fi xewoon ci weeru juin bi, yàqu-yàqu amoon fa. Ñi nga xamante ni ñooy autorités yi jël nañu dogal yeesalaat ñi nga xamante ni ñu duppee campus bi. Amay tamit yeneen yoo xamante ni def nañ ko fa ngir waajtaayu ubbite école bi. Ñu teewlu ci reportage Lamine Ba ak Lamine Mandia.
Spécial parce que dañu gis ni tey ñu étudiant.
Xar kanam bu bees lañ nemmeeku ci campus social bu université Assane Seck bu Ziguinchor. Jamono ji lépp li nga xam ne pavillon la ak restaurant bi nga xam ne étudiants yi fa la ñu ne, defaraat nañ ko mu beesaa tàq. Démb nag la ñu amal cérémonie di doon daloo infrastructure yooyee.
Mais ren dañoo indi lu spécial parce que dañoo gis ni tey suñu étudiants yi bu ñu demee si yeneen universités yi, am na xar kanam yoo xam ne dañ ko fay gis. Ñun dañoo jàpp ni tey ñeneen aussi mun nañ ñëw fii di xool xar kanam yooyu. Moo tax tey ñi mun a rénover carrément, changer xar kanam université Assane Seck de Ziguinchor, parce que ñun fii lañ jàngee, fii lañ jógee ba yàlla def ñu tab ñu man mi en tant que directeur, mais ku topp si man aussi fii la jàngee, mooy le CSA Omani moo jiite pour liggéey bi fii si. Donc pour wane ni tey dafa baax ne nit ñi defee infrastructure yoo xam ne étudiants yi fi mérité lu ñuy gis feneen ñu fekk ko fii. Man bu ma jëlee service, loolu laa wax, ma ne lépp loo xam ne lu baax la ñu koy gis feneen, Dinañ ko liggéey ci biir université bi fii pour que nit ñi aussi mën a ñëw fii.
Ci kanam représentant personnel bi ak ñëpp ñi nga xam ne ñëw nañu teewee ndaje boobee, Sana Sané yëkkati na ay kàddu wañu ne dogal la bi nga xam ne mu ngi tukki ci njiitu réew mi bi leen sant ñu fexe ba defaraat université yi, rawatina ñi nga xam ne amoon nañu ay yàqu-yàqu ci manifestation yi nga xam ne nemmeekoon nañ ko ci weeru juin bi ñu weesu ca université Assane Seck bokk ci.
Lu ci tegu mooy jamono yi passé gis nañu université yi dafa na ñuy songu suñu université. Président Macky Sall neen ñi il faut que université yi taxaw ñu jóg, parce que université yi tey mooy poumon économique ci Sénégal, ressources humaines mooy capital boo xam ne bu gën a am solo si développement réew. Moo tax tey ñun dañoo ne suñu université Assane Seck du daanu, dañu koy taxawal ba mu taxaw, ñu xam ne ni tey université bi taxaw na pour jaamarloo ak ñoo xam ne yaakaar ne mun nañ daaneel université yi. Donc moo tax tey ñu mën a apporter changement yi mel ni ak travaux de grande envergure pour nit ñi xam ne tey université Assane Seck jóg na taxaw pour accueillir étudiants yi pour mën a jëlee xar kanam bu bees.
Mu ñu fa toogal ay étudiants, syndicat ba ci personnel bi, ñëpp rafet nañu liggéey bi nga xam ne nag waa CROUS amal nañ ko. Ñu bëgg nag nguur gi di wëyal di jàppale direction ba ngir ñu gën a ñoŋal njàng bi ak nekkin bi ci université Assane Seck.
Ca Thiès, ndongo yi nga xamante ni ñoo nekkoon ci classe préparatoire ñu duppee les aux grandes écoles, mooy écoles yu mag yi, ku sosoon lu ni mel di njiitu réew mi. Ci at mi ñu génn, promotion bi njëkk a génn nañu yeneen 50 ndongo yoo xamante ni ñoom tamit ñoo fas yéene dugg. Ñi njëkk a génn nag am nañu mbégte ci formation bi nga xam ne amal nañ ko foofu, ak i tamit ñoom ñi nga xam ne seen ay wayjur am nañ ci tamit mbégte. Ñu teewlu reportage ki di Cheikh Anta Diop ak Seylatir.
Toll nañ ci 50 ndongo yu jóge ci lycée ci Sénégal, ñi gën a xarañ, am ay mention très bien ak bien, ñu jël leen ngir ñu ñëw jàng ci lii ñuy wax classe préparatoire aux grandes écoles. Ñu tabb école bi fii ci école polytechnique bu Thiès. Ñoom ñii de tey ji bokk nañ ci ñaareelu promotion bi.
Élèves yi, lu ñuy bugg mooy former leen pour ñu dugg ci les meilleures écoles donc dans le monde, Polytech X, Centrale Supélec, voilà, donc des écoles d'élite, ah, où on a les tout meilleurs étudiants. Loolu la ñuy escompté. Première année bi passé nañ ko dans de bonnes conditions. Ñun recruter woon ñoom ñëpp jàll nañ deuxième année, amul benn problème. Surtout ñun lu ñu doon xalaat mooy problème comportemental, problème d'indiscipline, loolu lañ doon xalaat sax, mais amuñu woon benn tiitaange ci compétence yi, ah, sur l'excellence de ces étudiants, parce que ñoom ñëpp ay mention bien wala très bien la na.
Directeur centre régional des œuvres universitaires bu Thiès, moom mii moo leen dalal, indi leen ci ay logement yu mucc ayib ngir élèves yi mën a jàng bu baax.
Créé CPG yi fii, mais Yàlla dogal na am na ñoo xamante ni nekk nañ fi depuis daaw. Boo leen interroger, dinañ ne la conditions yi nekkee, macha Allah, alhamdulilah. Ñeneen a ngi ñëwaat ren, muy deuxième année bi. Ñooñu tamit defe naa ni buñ ñëwee def nañ leen ci conditions yoo xam ne yaakaar nañ ni nit mën na cee nekk, jàng, réussir, ñëw servir ce pays.
Classe préparatoire aux grandes écoles lu am solo la, ni ko Magay Diop waxe. Moom mii de nee na gune yu mel nii ñoo fas yéene yor réew mi ëllëg bu ñu noppee, ay xale yoo xamante ne ñu xarañ la ñuy doon ci domaine yi yëngu.
Cheikh Anta Diop, ñu teew ñu dem fële ca Bambey. Ñi ay ndaw la ñu bokk ci conseil départemental gox boobu. Ñoom nag dañoo taxaw temb ngir xeex mbirum immigration clandestine yi, tamit taxaw ndaw ñi, gën leen a jàppale ñu gën a ñoŋal seen formation, ak i tamit xoolal ci waajtaayu ubbite école bi ñu jël initiative yu ni mel. Ñu teewlu ki nga xamante ni mooy Dame Seck, jiite conseil départemental bu Bambey, ci micro wu Babacar Diouf.
Lañ ni aussi duñ bàyyi toujours suñuy jafe-jafe nit ñëw duñu ko fajal, waaye ñun dañoo war a bokk ci ñi nga xam ni dañuy faj jafe-jafe ndaw ñi, dañoo war a bokk ci ñi nga xam ni dañuy faj suñu jafe-jafe bopp. Loolu moo tax ñu ni nañ fexe l'employabilité, maanaam fexe ba mettre jeunes yi ci posture boo xam ne suba suba soo leen wooyee dinañ mën a liggéey sa duñu am benn jafe-jafe. Loolu moo tax ñuy def formation yi ñuy def. Donc participer aussi gën a ñaaxaat suñu mbokk ndaw ñi. Président conseil départemental wax na ko léegi, peut-être am na foo xam ni loo xam ne suñ ko defut peut-être duñu mën a sori trop ci wax ji, waaye gën a ñaaxaat ndaw ñi ni leen nañ gën a góorgóorlu, gën a jàpp, gën a toog, yaakaar naa ne dina baax. Nañ la ñuy fexee ba lépp loo xam day toucher environnement, muy mbedd yeeg yooyu, nuñ ci mën a taxawee bay ci suñu waar, mais aussi ci ubbiteel école yi ñu def de sorte que xale yi suñ ñëwee rek mën a dugg ci classe yi, maanaam ci mbayum école bi, nettoyer classe yi ak yeneen yu demee noonu.
Keneen kuy xeex mbirum émigration clandestine di Yacine Sy, am 35 at, samp ndëndëm ci élection présidentielle yi ñu jëm ci atum février 2024, nekk doomu Ndar. Moom nee na li ci gën a amal solo mooy ndaw ñi gën a ñoŋal seen liggéey ci réew mi, taxawaay beeg xeexum ñi ñu duppee émigration clandestine. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Nañ ko ñàkk liggéey xale yi nekk na lu ñu xamante ni metti nañu, parce que ñun tey dund nañ ko. Nit ñi di dee ci hôpitaux yi nekk na lu ñu metti tey jii, parce que am nañ ci ay parents ñi nekk ci hôpitaux yi te mënuñu soigner wu faj seen bopp. Am nañu metti nañu parce que tey éducation wu xale yi war nañ ko mën a revoir, parce que Sénégal ñëpp xam na ni ñëpp jànguñu, te xam nañu sa ëllëgu ndaw réer mooy nga jàngal xale yi, former xale yi pour que ëllëg ñu mën a taxawu développer li nga xamante ni moom mooy dëkk bi. Di wax leen aussi di donner espoir li nga xamante ni moom mooy la jeunesse sénégalaise, parce que ñu ngi jël géej gi yaakaar ni mën nañu génn fenn am fa li nga xamante ni moom mooy réussite totale. Te fii Sénégal mën naa ne, parce que ressource baa ngi fi, lépp ngi fi, dafa teguwul ci ay loxo yu wóor. Bis bu tegoo ci ñu ay loxo, daañ ko teg ci ay loxo yu wóor, ndax lépp lu ñuy def dina nekk loo xamante ni askan bi lañ ciy jiital. Asalaamaaleykum.
Ñu dem ca Sédhiou Bambambe, nga xamante ni mbirum inondation ak mbirum saleté daanaka am farewul ca gox boobu. Li ko waral mooy ay initiative yoo xamante ni am na solo ñu samp ko fa. Ay tamit ñi yor mairie yi foofu ca gox boobu, ñoom amal nañu lii nga xamante ni tamit mooy mbirum dind fa lii nga xamante mooy saleté beeg yu ni mel. Ñu teewlu reportage Ali Bandel Nia ak kii di El Hadj Ly.
La ko Sinthiou Bamambé bokkoon na ci dëkk yi nga xam ni saa yu nawet jotee mbënd mi da doon daw di wutali gox bi, mu jur loraange bu yàgg lool ci askan woowe nga xamante ni ci fitna lañ doon dëkkee. Waaye ren ci seetlu, donte déeg yi bëri nañu lool ci biir dëkk bile, inondation amul ba askan wi nooy ci bu baax a baax. La ko waral nag da di ay liggéey canalisation yi nga xamante ni mairie bi daf ko amal ci biir dëkk bi, daal di endiguer mbooleem zone yi nga xam ni fa la ndox mi doon jaar.
Loru wuñ ci de. Loru wuñ ci parce que la mun naa la woon plan d'assainissement bi, plan baa ngi fi, mu ngi fii ci mairie bi. Gars ñi ñëw nañu, ils sont sur le terrain, ñu ngi defar, parce que projet société bi gagné woon projet bi. Man fi mu ne nii tem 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 y a même un mécanicien bu ñu demoon fi mu ne nii yoonu dispensaire bi dafa doon taa, soo fa demee dafa wow koŋ. Route bii nga xam ne si mu ngi jëm ba collège ba dafa doon taa, amatul ndox. Boo jëmee fi mu ne nii ko wéete bi fi ñu ne Belilaw ba, mun nga fa dem ak tànk. Fi mu ne nii oto mun na fa jaar, moto mun na fa jaar. Donc du doo yeewu rek nag lépp jeexandoo, parce que entreprise baa ngi fi, ñoom ñu ngi ci travaux yi, ñu ngi def lépp lu leen war pour ñu def ko. Et le ministre chaque matin, suba bu nekk dana ma woo laaj ma Madi fu ñu toll.
Beneen jéego buy firndeel ni xar kanam gu bees gi ci Sinthiou Bamambé di réseau de collecte ordure, maanaam mbalit bi nga xamante ni noonu lañ koy toppatee ci biir dëkk bi. Ndax nag ca Sinthiou Bamambé boobu ba léegi waa dëkk bi ñoo doon cotiser weer bu ne ngir kon mën a tonni seen mbalit. Tey ji nag ci njàppandalu municipalité bi ab réseau la ñu samp ngir kon muy collecte lépp luy ordure ménagère ci biir dëkk bi lee.
Parce que départ bi ay charretier la ñu amoon fii ci dëkk bi, au niveau de chaque quartier amoon nañ fa ñaari charretier, mais boobu dañ doon collecté quand même par famille, ku nekk di fay 100 dërëm. Mais à un certain moment, à l'arrivée du ministre des collectivités, mu ne non non non, il n'en est pas question de collecter dans les maisons les 500 500, laissez tomber, que la mairie prenne en charge tout cela. Parce que mu jënd avec les fonds de la mairie, on a payé cinq moto tricycles yi nga xam ne si ñoom ñoo res dëkk bi yëpp. Léegi ñoom chaque matin dañuy collecter au niveau des quartiers parce que dañ leen a diviser.
Ñaareelu collège, ñaareelu lycée, beneen centre de formation ndaw ñi, këru jigéen ñi, commune bi nga du yàgg dara ñu dalloo ay infrastructures yu bari yi nga xamante ni du yàgg dara ñu jébbal leen ko.
Ca Jolof, 40 lu tollook 40 garab ak lu ko ëpp la ay ndaw saxal ci boobule gox. Luy amal lu ni mel ab kuréel boo xam ne dañoo taxaw ngir yëngatu ngir Jolof gën a ñoŋ yi tamit ngiy xeexu coppiteeg climat bi nga xam ne seetlu nañ ko ci at yi ci dëkk yu baree bari. Ñu teewlu ay kàddu Baxaw Fall bi nga xam ne moo jiitee ndaw ñooñu ci micro Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam.
Ñuy reboiser jardin potager bi nga xam ne nii lycée franco-arabe bu Linguère bi moo ñu sàkk woon pour ñu jàppale leen ci, def nañu ko. Également di war a jëmbat ay garab ci fii nga xam ne nii mooy espace vert bu maison d'arrêt et de correction bu Linguère bi. Am nañ ci satisfaction, am nañ ci mbégte, parce que garab yin fi jëmbatoon négan si daaw le 25 septembre, ñoom ñoo jur meññeef yi. Lii papaaya la, bokk na ci meññeef yi nga xam ne fekk nañ ko ci espace vert bi nga xam ni prison bi ak le directeur lieutenant Balde Ñoom lañ ko jëmbataloon daaw. Parce que liñ ci jublu mooy d'abord ñu aar suñu gàncax, ñu aar suñu dëkkuwaay yi, suñu environnement yi, mais également boo jëlee ci meññeef yi danañu amal solo parce que dañ koy soxla. Ci loolu aussi da ngeen ma permettre ci jamono ji nga xam ne dañuy wax loolu ñuy tuddee réchauffement climatique. Bu ngeen ko seetloo, climat bi ni muy changé, ñun ñëpp seetlu nañ ko. Day gën di tàng, day gën di def ay dégâts. Waaw, ñu ne kon ñun CONCED xëy na amul doole ja, mais yéen bi mi ngi fi, nañu def leen tolloog mooy jëmbat ay garab. Donc vraiment jëmbat naam baax na, mais toppatoo, aar dafa gënati. Donc loolu la ñuy xaar ci askan wi.
Wàllu tàggat yaram, comme ni ma ko doon waxee ci jotaay bopp jotaayu xibaar bi, mooy ñii nga xamante ne mooy kuréel bi yëngatu ci wàllu tàggat yaram ni Association nationale bu presse sportive, amal nañu ab lël boo xam ne tàmbali nañ ko ca suba fii ci Maison de la Presse Baba maître monsieur Babacar Touré. Ñoom nag li ñuy waxtaanee mooy jafe-jafe wu footballu local fii ci Sénégal, maanaam suñu football bi, jafe-jafe yeeg ak ay borom xam-xam yoo xam ni ci suba ak léegi ñu ngi koy waxtaanee, lu tax suñu équipe locale yi am jafe-jafe wu wane seen bopp bu baax ci yenn ci compétition africaine yi. Loolu nag moo sos waxtaan bi nga xamante ni waa ANPS ñu ngi koy amal fii ci Maison de la Presse. Tey nag ay borom xam-xam yu bari ña nga fa fas yéene yendu daal di waxtaanee lii di jafe-jafe wu footballu local bi ak yeneen i sujet yoo xamante ne ñoŋal na sportu Sénégal, rawatina football, ngir mu gën a mën a ñoŋ ci Afrique wërngal këpp. Xam naa dinañ ci ñëw ci suñu yeneen i jotaayu xibaar. Ñu jàll ci basket ak tey li nga xamante ne la ñu jàpp final Coupe du Maire ci góor ñeek jigéen ñi. Tey ji ci bu 5 waxtu ci ngoon jotee, waa Duc di fas yéene jàkkaarloog ñii di waa Jeanne d'Arc bu Dakar ci góor ñi. Ci jigéen ñi, waa AS Ville de Dakar fas yéene jàkkaarloog ñii di waa Dakar Université Club, waa Duc, ci bu 7 waxtu jotee fii ci stadium bu Marius Ndiaye. Ñu desandi ci wàllu tàggat yaram ak ñi nga xamante ni ñooy Coupe du monde bi am ca Malaisie ci wàllu football, ak ñi nga xamante ni seen dégg-dégg itamit wala seen wax leerul, muy équipe nationale bu Sénégal am fa jaloore bu am solo. Fi mu ne nii nag qualifié nañu ci quart de finale yi. Ñi ngi wàcc li nga xamante ni mooy quart de finale yi. Sénégal fas yéene jàkkaarloog ñii di waa États-Unis suba ci bu midi xaaje ci heure locale fii ci heure Sénégal. Mu nekk nag ndaje boo xamante ni kii di entraîneur bi jàpp na ni xale yi gën ñi ci gën a góorgóorlu ngir mën a qualifier ci demi-finale. Ñu teewlu ay kàddoom, moom di Souleymane Fomba mi nga xamante ni moo jiite équipe nationale malentendant yi foofu ca Malaisie.
Tey ñu doon joué ak Arabie Saoudite huitième de finale, mais mu nekkoon match bu métti boo xam ne il fallait nga xam li ñuy am suñu tànk ñu génnee ko pour imposer leen suñu bopp. Donc bu ñuy joué ba benn mi-temps bi, pousse nañu mais dugaluñu, mais après deuxième mi-temps bi match bi yomb na, ci la ñu profité dugal ñetti bi. Waaw, léegi nag ñu ngi waaj a dem ci quart de finale bi ak waa États-Unis, donc ñoom la ñuy dajal. Ñu bëggaat tamit Sénégal yi ñaanal ñu. Donc ñu ngi leen di remercier bu baax, gis nañu seen ñaan, ñu ngi ñëw, mi ngi ñëw bu baax. Et di tamit gërëm le président de la République, monsieur Macky Sall, donc moom mi nga xam ne mi ngi encouragé, di ñu jàppale, di ñu yónnee ay message de félicitation. Donc ñu ngi kontaan trop ci moom. Donc di ñaan tamit ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp, ah, di ñu jàppale, moo xam ñi nga xam, moo xam ni ñu xamul, ñëpp ñu ngi leen di ñaanal daal ci jàmm ak salaam.
Di fàttali ni ci huitième de finale yi, Sénégal dafa daal di daan ñii di waa Arabie Saoudite 3 bal ci dara. Loolu moo doon tëj xibaar yi. Bu ñu ci tafoo lii di li ci yéenekaay yi, ñu teewlu li ci yéenekaay yi.
Dal leen ak jàmm. Élection présidentielle yu 2024, opération parrainage bi door na, tax mboolem yéenekaay yi nu xëyandool xëy. Direction générale des élections jox na dem mandataires yi ñuy yëglu ne candidat lañ bëgg a doon ci yii élection teenub li mu toll ci te juróom. Dal leen ak jàmm. Élection présidentielle yu 2024, opération parrainage bi door na, tax mboolem yéenekaay yi nu xëyandool xëy. Direction générale des élections jox na dem mandataires yi ñuy yëglu ne candidat lañ bëgg a doon ci yii élection teenub li mu toll ci te juróom.
Dal leen ak jàmm. Élection présidentielle yu 2024, opération parrainage bi door na, tax mboolem yéenekaay yu nu xëyandool xëy. Direction générale des élections jox na dem mandataires yi ñuy yëglu ne candidat lañ bëgg a doon ci yii élection. Teenu blim toll ci te juróom.
Di jégalu jafe-jafe ci machine bi ci li ci yéenekaay yi, bëggoon nañ leen ko gën a yaatal ak Serigne Saliou Seck. Loolu moo doon buur xibaaru digg bëccëg yi. Rédaction bu Télévision Futurs Médias jox leen dig daje boori 19h30 ak 20h. Ñu daal di leen ñaanal ñu yendu ci jàmm, ngeen wéy di desandi ci programme yu Télévision Futurs Médias.